Bunt bi. Lac 2 moo ngi noonu ci ginnaaw bunt bi ndeysaan.
Tey ay tig laa laal tey.
Yàgg bawul dara.
Tey ay tig laa laal.
Le puncheur de Waalo, le Jato, le tombeur de Ada Fass, le tombeur de Siteu, le tombeur de Boy Niang 2, ñoom ñëpp a ngi waajal ñi nga xamante ni tey jii bis bu am solo digganteem ak Prince.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Le phénomène de ginnaaw raay.
Kooku mooy Gambien ndeysaan, di liggéey liggéey bu am solo. Di ko gérer, di ko teg ci yoon. Daam bés yoo xam ne ka nga gën a wóolu nga fay teg. Kooku mooy Gambien.
Di ko teg, di ko jëlaat.
Ndeysaan, di ko teg, di ko jëlaat. Ndeysaan, mi ngi noonu. Liiru jaan tey boo ko gisee moralam mu ree, liiru mu seree. Père Diaw mu ñëw mu wax ay balam.
Ndeysaan.
Dem yoonam. Ma ñëw di ko mu ne ma taxawal leen am Samba.
Parce que il est confiant.
Moom géej waay. Mburu maa ngi noonu dem yaa ba buñ ma ci joxoon ba ma diw ci chocolat ak mayonnaise.
Ba léegi dernier réglage yaa ngi génn.
Dernier réglage sa noonu ndeysaan.
Ba léegi gaa yaa ngi ci xëccoo bi.
Noonu la mooy loolu.
Ba léegi gaa yaa ngi ci xëccoo bi.
Waa gone tey gis naa leen ñu saf ci sàpp.
Cumukaay yi.
Lac de Guiers a ngi waaj a ñëw ndeysaan.
Génn ndeysaan. Le grand champion Lac de Guiers 2 moo ngi noonu di waaj a génn ndeysaan. Lac de Guiers numéro 2 ngi waajal wutali fi nga xamante ni moom mooy arène nationale.
Lac de Guiers a ngi waaj a génn ndeysaan.
Foofu moom mooy le théâtre des opérations. Fi nga xamante ni wala jàmmaarloog fi nga xamante ni moom mooy Le grand champion.
maa ngi lay ziar. Yakim maa ngi lay ziar ndeysaan. Seri Awa.
Le phénomène de ginnaaw raay yi. Alioune Seye 2 ngi noonu ndeysaan.
Baayu bébé Moustapha ndeysaan.
Alioune Seye 2 ngi noonu ci buntu bi ndeysaan.
Borom géej waay Lac de Guiers a ngi waaj a génn.
Le grand champion Alioune Seye numéro 2 ngi noonu moo ngi waajal.
Xoolal frère.
Le frère de Lac 2 ngi noonu ci buntu bi.
Ndeysaan.
Andaw a ngi noonu. Ndeysaan, lamba ngi noonu. Lamb ak ni mu baaxoo ndeysaan.
Lamb fii la métti. Xarit yi soppe waa koñ bi ñu nelaw. Xale yi toog ci buntu kër gi di gàdde.
Ndeysaan.
Ndeysaan Xalil.
Gars yi kenn mënu leen fay.
Ndeysaan Ndeye Mbacke, jigéen ju mën góor. Yàlla sa jàmm yàgg. Yàlla yàlla sàmm. Yàlla yàlla aar. Yàlla ñu yàlla làq fu làq léegut. Ndeysaan, ndax àdduna yàggul.
Mais Lac de Guiers a ngi noonu di waaj a
Lac de Guiers a ngi waaj a génn Xalil.
Le Jato.
Lac de Guiers a ngi noonu di waaj a génn ndeysaan.
Ndeysaan, moo ngi noonu.
Ndeysaan, di ñaanal suñu gaynde, yàlla leen yàlla may na mardi.
Ndeysaan.
Ci barke Muhammadu Rasulillahi.
Nuyu
Lac de Guiers ndeysaan, Pape Thiaw di ko nuyu. Di nuyu ñoom Sadio Mané, ñoom Lamine Camara.
Di ko jox.
Ñoom ñëpp maa leen di nuyu, suñu gaynde yëpp, ñoom Iliman Ndiaye, ñoom Pape Matar Sarr, ñoom Nicolas Jackson, ñoom Pathé Ciss.
Pathé Ciss ñoo ngi koy
Ndeysaan, maa leen di nuyu.
Lac de Guiers 2 ngi noonu.
Seydou Sané maa ngi lay nuyu, Iliman Lam borom Sekka Ca.
Lac de Guiers 2 ngi waajal.
Jum Gueye, Cheikh Mbacke Gueye.
Wutali fi nga xamante ni moom mooy arène nationale.
Babacar Niang, ñoom ñëpp maa leen di nuyu ndeysaan. Ndey ko du wurus doy, maa ngi lay nuyu ndeysaan. Lac de Guiers a ngi waaj a génn ndeysaan. Aliou Seye 2 ngi noonu ndeysaan. War a dem jàkkaarloo.
Ndeysaan, oh. Lac de Guiers 2 ngi noonu. Ma ngi waajal wutali fi nga xamante ni mooy arène nationale. Mais yéen a ngi dégg noonu supporters yi. Ñu ngi laaj ticket yi.
Ñu ngi laaj ticket ndeysaan.
Le grand champion.
Lac de Guiers a ngi noonu ndeysaan.
Lac de Guiers 2.
Lac de Guiers 2 ngi génn ndeysaan.
Vêtu tout en blanc.
Lac de Guiers 2 ngi noonu di génn ndeysaan.
Koppati bu weex bi. Ndeysaan. Le Jato ngi noonu. Le puncheur de Waalo.
Lac de Guiers a ngi noonu ndeysaan.
Lac 2. Le jour tant attendu est arrivé. Lac 2 ngi noonu ndeysaan.
Ndeysaan, mburu ma am na benn butéel bu Mamor di ko jox.
Lac 2 ngi noonu ndeysaan.
Lac de Guiers a ngi noonu ndeysaan. Lac de Guiers ni mu génne def ba weex la war a jaw.
Très serré.
Ndeysaan.
Ma ngay jàpp benn benn.
Lac de Guiers a ngi noonu ndeysaan.
Lac de Guiers ngi noonu ndeysaan.
Lac de Guiers mu serré laa gis.
Ma ngay jàpp benn benn ndeysaan.
Ndeysaan, kooku mooy Lac de Guiers.
Oh, c'est Lac de Guiers numéro 2. L'enfant chéri de Guédiawaye. Ma ngay jàpp benn benn. Dindi na koppati ba. Ma nga noonu ndeysaan. Oh, Lac de Guiers nee naa bis mënatu koo dépassé. Ku bëreeg Eumeu Sène Bëreeg Modou Xarañ Lo.
Lac de Guiers 2 ngi noonu ndeysaan.
Jërëjëf Tafa Gueye. Bis du ko dépassé ndeysaan.
Ndeysaan. Di jàpp benn benn.
Lac 2 ngi noonu, ma ngay jàpp benn benn. Dindi na li nga xamante ni mooy koppati boobu ndeysaan. Ndeysaan, Lac 2 ngi noonu ndeysaan.
Lac de Guiers day jàpp ndeysaan.
Lac 2.
Lac de ngi noonu ndeysaan.
Très serein.
Waaw, Lac de Guiers bu serein. Am na lu muy wax ndeysaan.
Très calme ndeysaan. Am na lu muy wax.
Ndeysaan.
Ma ngay waajal.
Ma ngay waajal moom Lac de Guiers 2.
Wutali fi nga xamante ni mooy arène nationale.
Ndeysaan. Nu muy génnee tey?
Lac 2 La.
Lac de Guiers nu muy génnee?
Maa ngi gis gaay yor nen.
Waaw ndeysaan.
Am na lu mu yor. Lac 2 toj na nen bi.
Ñaay booy toj na nen.
Lac 2 toj na ñaari nen.
Lac de Guiers toj na ñaari nen.
Lac 2 toj na ñetti nen ndeysaan.
Ñetti nen Ndeye Mbacke.
Oho Lamine.
Toj na ñeenti nen ndeysaan.
Lac de Guiers numéro 2 ngi noonu. Lac 2. Lac 2. Lac 2 lu muy wax?
Lac de Guiers lu muy wax ndeysaan?
Am na lu muy wax ak waa staff bi.
Lac de Guiers am na lu muy wax.
Solaat na koppati ba.
Solaan na koppati ba ndeysaan. Koppati bi.
Di ko dindi di ko sol.
Ndeysaan, Lac de Guiers a ngi noonu.
Di ko dindi di ko sol. Sa siwo baa ngi noonu Lamine.
Siwo baa ngi noonu ndeysaan.
Sa siwo baa ngi noonu.
Ndeysaan. Ali Ba.
Lac 2. Lac 2 galvanisé par ses supporters. Très serein et rassurant. Ma ngay sotteeku li nga xamante ni mooy butéel bi. Waaye yaa ngi dégg bu xale yi.
Xale yaa ngi noonu, nañ leen ko jox.
Ticket lañ bëgg.
Nañ leen ko jox mooy yoon.
Nañ leen ko jox ndeysaan.
Lac de Guiers 15 ticket la jënd.
15 bolok billet. Nañ ko jox ay ticket. Nañ jox xale yi seen ticket ñu dem stade.
Ndeysaan, Lac de Guiers a ngi noonu ndeysaan.
Lac de Guiers.
Ay dernier tegtalam. Ndeye Mbacke, bis la boo xam ni tegtal bu ne dafa war ko. Ndeye Mbacke, Lac de Guiers a ngi noonu.
Lac de Guiers a ngi noonu ndeysaan.
Ndeye Mbacke, Lac de Guiers a ngi noonu.
Lac de Guiers a ngi noonu.
Ndeye Mbacke.
Ma ngay def li nga xamante ni moom mooy ay dernier tegtalam, ay dernier réglage am avant muy dugg ci li nga xamante ni mooy otoom pour dem arène nationale.
Ndeysaan mbokk yi, Lac de Guiers a ngi noonu.
Le Diato est là, il est 14 heures 51 minutes.
Jëlaat na beneen siwo.
Ah, Lac 2. Lac 2 xabtalu na. Xabtalu na. Nee na bakkan bi la fay bàyyi. Lac 2 nee na bakkan bi la fiy bàyyi Lamine. Lac 2 xabtalu na. Lac 2 xabtalu na. Lac 2 qui rassure. Lac 2 qui rassure ses supporters. Am Ndiaye Ndel Diop. Lac 2. Lac 2 qui rassure ses supporters. Lac 2 qui prédit la victoire à ses supporters. À 19h, ndeysaan. Lac de Guiers, l'enfant chéri de Guédiawaye est là. La tête de file de l'écurie Waalo. Borom Casamance. Lac 2 qui prédit la victoire à ses supporters. Inch'Allah. Ndam bi dina ñëw ndeysaan. Am na li nga xamante ni moo ngi koy diw ci kanam gi. Lac 2. Lac 2.
Ngi yëg am na lu mu diw. Ndeye Mbacke, sugub bi fu mu jógee?
Lac 2.
Ndeye Mbacke, sugub bi fu mu jógee xel?
Ah, laaj naa la ko Lamine Samba. Lii doy na waar.
Li doomu taal la wala lan wala daa am lu ko kaase. Ndeysaan, Lac de Guiers a ngi noonu di yéeg ndeysaan. Ndeye Mbacke, tey la Lac de Guiers a ngi génne génn. Ndeye Mbacke, Lac de Guiers a ngi
Dimanche 14 14 juin 2026, mu nekk jour de vérité de Lac de Guiers numéro 2 si combat am ak Prince.
Lac de Guiers a ngi dugg ci Xale la ndeysaan. Di génn ndeysaan.
Actuellement yéen a ngi gis noonu.
Lac de Guiers a ngi noonu ndeysaan.
Lac de Guiers a ngi noonu.
Ndeysaan, Lac de Guiers a ngi
Ma ngay dugg si oto bi wutali fi nga xamante ni mooy arène nationale. Incha Allah. Lac de Guiers prédit la victoire à ses supporters. Lac de Guiers xabtalu na ndeysaan. Le départ mouvementé, le départ électrique de Lac de Guiers numéro 2 wutali fi nga xamante ni mooy arène nationale, fi nga xamante ni moom mooy le théâtre des opérations, fi nga xamante ni fa la war a jàmmaarloom avec son adversaire muy Prince Ndiago.
Lac de Guiers 2 ndeysaan, nee na la bis mënatu koo dépassé ci làmb.
Ndeysaan mbokk yi, Lac de Guiers ngi noonu di dem ndeysaan.
Ma ngay dem ndeysaan. Le départ Mouvementé, mais aussi le départ électrique de Lac de Guiers numéro 2.
Mbokk yi, Lac de Guiers ngi noonu di dem.
Actuellement supporter yaa ngi noonu.
Dem leen seetaan arène nationale, dem leen seetaan direct arène nationale mbokk yi, dem leen direct seetaan, dem leen seetaan direct Albourakh, dem leen seetaan direct Albourakh arène nationale.
Yéen a ngi dégg. Ko tàmmal bëre daan ñibbi ndeysaan.
Gars yi dañoo war a jox micro ma wax rek. Mais naqar nañ trop barke Sëñ Bamba.